Boo gisee bu Ousmane waxee rek ñu takk rajo yi. Parce que xam nañ ni waa ji li muy wax arrangé wu leen. Yow xam nga ni affaire bi bu ñu ubbiwaatee dossier bi, bari na tey jii ñuy wax ah ñu ngi woon ci complot bi. APR ku ci bokkul ci complot bi dafa am. Maanaam nga baal ma ci kàddu, ay wuyu yu dajaloo woon nañ di complot nit ñi ak gor ñi. Loolu mooy dëgg. Am réew am na loom ku ko fa def, bu dee gor nga da ngaa war a gàddaay. Mag ñi am na loolu boo ko daan def ci pénc da ngay gàddaay. Waaye am na loo xam kenn waru koo def cim réew ba pare kon ne di takki rajo. Démocratie nag moom mayee wax, mais am na loolu même bu la ko démocratie mayee, ngor waru la ko may, moral waru leen ko may. Waaw, nañ fàttaliku ni 80 bakkan ñoo rot ci seen nguur. Nañ fàttaliku ni réew mi dañ ko yóbbu ci endettement boo xam ne ñii fi nekk bu leen Yàlla dimbaliwuloon ñu jiital intérêt Sénégal. Xamal tey lan la Sénégal di wax: est-ce que mën nañoo fay suñuy fonctionnaire? Tey fonctionnaire yi le 25 la ñu fayeeku. Pa Ousmane, jëlal boobu, loolu mooy rupture.
Le 25.
Le 25, le 26 ñu fay la. Déggoo fi benn fonctionnaire bu marche. Ñëpp ñu ngi leen di fay en temps réel. Ña daan liggéey di am xaalis tey ñaq di dundee, ñooñu ñu ngi am xaalis ba tey. Bandi boo xam ne sàcc ak fen nag nga nekkee woon ci réew mi, mënatoo am xaalis. Gëmal Yàlla. Waaw, ñi nga dégg ñoo réew mi doxul ñëpp mooy ñi nanguwut a liggéey. Man de réew maa ngi dox ci man te état defaluma dara.
Mais conseil technique nga.
Moom conseil technique Wala bëgg a wax ni yow mi boo amee say xar ak say nag di ko jaay ak say ginaar, am loo fajee sa soxla tam lew la.
Te dinañ ci ñëw sax d'ailleurs. Ci ministère de l'urbanisme.
Kon baat yooyu ñuy wax noonu amul ku liggéey am. Ñi nga xam ne nag dañ daan négocier pour am alal, ñooñu tey ñoo takk rajo yi. Ñi daan dem Chine di commerce ba tey ñu ngi dem. Ña ne woon Sandaga tey lañ gën a mën a jaay. Fonctionnaire yaa ngi fayeeku. Kon lan lañ bëgg? Léeg-léeg nga dégg na ay syndicat kuluna.
Ah kay.
Syndicat kuluna, ah, yoo xam ne tekkiwuñ dara di yëngal. Bu ñu yëngalee tuuti da ngay gis groupe bañ jiite sax ñoom ñooy fépp ni leen caaxaan yooyu ngeen nekk, ñun nekkuñu ci, dem nañ liggéey. Réew mi ni muy doxee dafa gaaw fi mu ne. Man loolu laa gëm. Développement au Sénégal dafa gaaw parce que développement bi jiitu ci développement yi mooy nga am crédibilité devant le monde entier, te Sénégal am na ko tey. Amul lu ñuy waxtaanee ci àdduna bi te ñun Sénégal du teew. Waaw, lii mooy les vrais débats nañ ci wax. Yaa ngi dégg, baykat yi ñu ngi sant Yàlla bu baax, engrais bi wàññi nañ ko. Man ci monde rural bi laa dëkk, kaw kaw laa. Maa ngi ci profité di nuyu waa Ñooxul Faal, waaw, ak waa Njaxate ak Ndànd. Foofu gars yi ñu ngi jot jiwu gi ak ñaay bi fu mel ni Lompul. Gis nga ma buuba wàllu mbay mi mu ngi dugg fu ne.
Waa Waa aar suñu moomeel waxuñu loolu.
Di tabax xoolal. Waaye wax moo déglu rek, man ay fee laa lay wax.
Waaw, ñoom it dañuy dugg ci àll bi, génnee gerte gi, wane ni la ñuy wax ak li am uti na ci li nga xam te ne moo aju ci jiwu yi. Te loolu du yàgg dara, dinañ ci am lu leer.
Mais nañ ko génne.
Bu ñii di wax ñii, ñoom ñu ngi wax leneen. Boole ko ay preuve, ay saako yoo xam ne koy génne.
man de kenn gënuma nekk baykat. Man bu dee domaine boobu moom man xam naa
Bachir Ba maa ngi koy nuyu au passage.
Opposition maa leen gën a xam bay. Man ay tool laa yor, yor samay gerte, yor samay jur, élevage ak agriculture moom am na lu ma ci jot a xam. Ku su néew ak modestie. Ku bay soble ren jaay nga ko, ku bay kaani jaay nga ko, ku bay pomme de terre jaay nga ko. Ñii nga dégg Ndakaaru ñu takki rajo amuñu sax ay tool, mais baykat yi am ay tool, ñoom waxuñu loolu. Ñoom xam la ñuy wax: jërëjëf Jomaay, wàññil nga ñu engrais bi. Sama mbokki Saalum Saalum yi, waa Nganda, maa ngi leen di nuyu, ak waa Jaama Ca Kaffrine.
ca Kaffrine. Ak ca Taïba.
Maa ngi leen nuyu ñëpp, di nuyu waa Jaamal, di nuyu xalifa ba, di ko ziar, di ko wax ni bu mu ñu fàtte ci ñaan, na ñaanal Jomaay ak Sonko ñu réussir. Pa Ousmane, ñun xam nga ñun duñ ay politiciens. Man ku mel ne man wutuma nguur, ay poste politique intéressé wu ma. Man faloo naa ba ma juddoo. Man sama imam gi moo ma gën a loo mën a am.
Foo ma gis lu jasneer bu bees laay sol, yor oto bu rafet, am soxna yu rafet. Man awma problème di jay kenn. Bu dee falu ñi développé luñ ma dara lu extraordinaire. Mais samay bët laa yor, dëkk ci réew mi di xool. Lii mooy dëgg. Réew mi mu ngi dox di avancer. Koo xam ne nag yow mosoo liggéey, yow da nga doon toog muy dox, il faut nga mer. Yaa ngi dégg? Xam nga tey boo doon wax sax da nga naan imam dañ koo jox poste bu garaaw, day wax pour du dund.
Waaw.
Man état dundalu ma. Yaa ngi dégg? Waxuma pour wanewu tamit, mais wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla nee na xéewal yi ma leen jox di leen ko waxtaane. Yaa ngi dégg? 4x4 bu bees laay dawal.
Waaw. Waaye De wax naa ko léegi, conseil technique nga de.
Yaa ngi dégg? Non, conseil technique, c'est normal parce que xam nga lu tax dama bëgg a daaneel, dama la bëgg a wax, mais loolu Dinaa ci ñëw.
Yaa nga ca programme national d'aménagement et de modernisation des villes religieuses.
Dama la bëgg a wax ni ñun waxuñu pour lu neex Sonko wala Jomaay di leen takkal ay fleurs. Ñun dañuy wax parce que loolu lañ gis. Conseil technique, c'est normal. Man war naa nekk sax lu dul conseil technique, parce que bu doon dañuy xool mérite rek, tey ku nekk ministre ëppoo ma mérite ci projet bi. Loolu laa gëm, te loolu yow xam nga ci dara. Tey am na ñuy toog conseil des ministres, ah, ëpp ñu ma mérite, li ma ci daj dajuñu ko ci, waaye bokkuñu profil. Ñun xeexuñu woon pour nekk ay ministre, il faut mu leer. Ñun réew mi lañ gisoon ni day dugg ci guuta, ñu jóg taxaw teg ci suñu bakkan pour mu bañ a dugg ci guuta. Yaa ngi dégg? C'est normal. Imam Dramé conseil technique, loolu day information.
Léegi ngay maanaam liggéey mooy di saytu yeesal yi ñu bëgg a indi ci cité religieuse yi.
Waaw.
Ak programme la boo xamante ne yéen a ngi ci.
Loolu dinaa ci taxaw tuuti. Damay sant bu baax le ministre Balla Moussa Fofana, parce que man Sàkkuuma woon benn ndomba tànk te musuma koo sàkku, na leer.
Département.
Biñ may élire député, doomu daara yi ñoo ma jàpp, dugal ma seen liste, votel ma. Maa ngi leen di sant bu baax. Yàlla dogal la gën, ma jàpp ne loolu mooy li gën te ma kontaan ci lool. Ma dem élection, jàllu ma. Ñi jàll, ma ñaanal leen Yàlla may leen ndam ak réussite, ku mel ni Omar Bamba Diop. Bi ma toogee sama kër it, nekk ci samay tool, jaay samay xar, moom moo ma woo ni ma damaa bëgg nga ñëw jàppale ma sama wet. Ma dem nangul ko ko di ko jàppale. Mu boole ma ak Serigne Amdi Mbàkke, maa ngi koy nuyu au passage, bi nga xam ni mooy coordination modernisation des villes religieuses. Programme boobu nga xam programme bu am solo la, di taxaw di beesalaat këru diine yi, di beesalaat église yi, di beesalaat daara yi. Ñu ànd fa moom sëñ Amdi, mu nekk nit ku sérieux, koo xam ni boroom xam-xam la, bokk ci famille bu ñu respecté. Balla Moussa Fofana dénk ko loolu, ñu ànd ci, ñu koy jàppale. Yaa ngi dégg? Ci xalaat. Te biñ commencé ànd léegi, li ma gis mooy mu ngi teg ay jéego yu am solo. Tey boo demee fu mel ni jaamal, esplanade ba fa nekk, programme boobu moo ko defar, mooy modernisation des villes religieuses boobu. Boo demee fu mel ni Kokki, esplanade ba fa nekk, programme bi moo ko def. Jaamal sax maison d'hôte lañ fa def, biñ ko inauguré yàggul. Àndulaay gëm a dëkk, alhamdulilah, ñu ngi ñuy defaral, ñu ngi ñuy.